Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Lu bees daat nay amaat si mbir mi nga xam ne nag am na, muy faatu Aziz Dabala. Lu bees tàq nag jot na see am ginnaaw waa DIC bi ñu amalee seeni liggéey yu am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko gannaaw ba coow li amee ba léegi. Mu mel ni que ne nag six personnes la ñu waxoon que ne jàpp nañ leen, waaye nag bu ñu sukkandikoo si xibaar yi nga xam ne nag mujjee naa génn, mooy que ne nag jàppaat nañ keneen koo xam ne daal wax nañ ne si mbir mi la bokk. Kon mën nañ ne sept personnes jamono bii daal nañ leen di téye. Ñooñu ñu tee nag, ki si bokk te gën see fës nekk ki nga xam ne nag moo di Nabou Leye, nekkoon xarit boo xam ne jege woon na lool kii di Aziz Dabala. Mën nañ ne ñoo màggandoo, yarandoo, bokkoon aar bi nga xam ne nag ñooy ko doon def. Moom mi nag ñu daal di koy taqal si mbir mi nga xam ne nag daal dinay am. Septième personne bi nga xam ne nag wax nañ ne tee nañ ko, moom papam moo ko yoole, maanaam moom ginnaaw ba mu dawee ñu ko doon wër, papam daal lañ jot si ay information ko ne nag moo daal di woo ñi nga xam ne nag ñooy ñi ko doon wër, muy waa DIC, ngir nag ñu daal di koy jàpp. Moom septième personne boobee nag kon daal nañ koy teg loxo. Kon mën nañ ne coow li léegi mu leer. Am na vidéo surveillance bu ñuy wax que nag ndax am na si mbir mi nga xam ne nag moo daal di xew, ne nag am na vidéo surveillance, te vidéo surveillance boobee bu génnee lépp dina leer, loxo dina dar gémmiñ. Mu nekk nag lu doy waar ak lu si mën di xew rek, te ñoo ngi leen di toppal information yi, lépp lu si tukkee rek incha Allah dara du leen si rëcc.